Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen a ñu koy topp saa su nekk di fi tatane xibaar yi. Li ci gën a fës nag, dañ koy do rek wàllum diplomatie bu Sénégal. Njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fas na yéen rek participer niki 30 juin jàpp 2 fan ci weeru sulet ci atum 2025 nag ñeenteelu conférence internationale ci financement développement bu Séville. Mu nekk mbir moo xamante ne rek tey jii fas yéene nañ ca waxtaanee rek naka la ñu amee accès équitable ci suñuy ressources, maanaam daal suñuy koom-koom, ngir réew yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk nag ci bët gànnaar gi mën cee jëfandikoo. Niki 5 fan nag ci weeru sulet dina wutali diwaan bu Praia ca diwaan bu Cap Vert ngir rek ñu daal di fêter 50 ans d'indépendance bu réew ma. Mu nekk njëriñ boo xamante ne rek ak njëriñu dëkkandoor bi dox ci diggante ñaari réew yi di Sénégal ak Cap Vert. Ba tey rek, njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag dina fas yéene amal ñaari déplacement yu ama am solo foofu ca diwaan bu Séville ak Praia ngir ñu renforcer rek coopération internationale ak régionale bi nga xamante ne rek moom moo daal di bootu nag ci ñaari réew yooyu, mu ñel nag développement ak solidarité africaine. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di rek addu wax ci opérage bu clandestin. Ministre bi ñu denk karange bit réew mi di Jean Baptiste Tine nag daal na yëkkati ay kàddoom ne na nag atangi nii jot nañoo am lu toll ci 66 sites illégaux foofa ca diwaan bu Kédougou ak Tambacounda. Ñooñu nag dañuy yëngatu rek ci wàllum gasum or. Mu nekk nag ay sites yoo xamante ne rek jamono ji dañoo daal di gis ne rek yooyu les sites nañuy exploité or ba nag dara jaaru ca yoon. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di àddu rek wax ci mbirum fiscalité. La DGID, maanaam daal kuréel gii di DGID daal dinay lancer rek ab plateforme en ligne ngir ñu mën a déclarer nag li nga xamante ne rek dañ koy am nag comme ressource, mu ñeel rek location bi nga xamante ne rek ñenn ñi ñu ngi koy daal di fay. Mu nekk nag ay revenu yoo xamante ne rek ne nañu daal dinañu ko déclarer, waaye dinañu ko calculer automatiquement. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek tey jii ñenn ci propriété nag jot nañ ko subir ginnaaw imposé bi nga xamante ne rek jot nañ leen ko ca imposé, mu toll ci 30 % hors taxe ci foncier bu ñu tabax. Mu nekk cumul yoo xamante ne rek ñaar la. Ba ca njëkk mooy pression fiscale bi nga xamante ne rek nañ mën na jàppale lu toll ci 37 ci téeméer boo jël. Mu nekk nag ay revenu yoo xamante ne rek mu ngi tukkee ci location yi nga xamante ne rek ñenn ñi ñu ngi koy daal di loué. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy daal di wax rek ci fasal nag ay xibaar yoo xamante ne rek dara wóoru ca. Kii di Abdoul Mbow nag ma ngay daal di naqarlu rek arrestation bi nga xamante ne rek def nañ ko journaliste bi di Bassir Fofana. Moom Abdoul Mbow nag faree ci bopp groupe parlementaire bi nga xamante ne rek moom mooy Benno Bokk Yaakaar. Jamono ci nag daal na yëkkati kàddoom. La mu daal di xam ne rek mooy journaliste bi nag di Bachir Fofana ma ngay sàkku rek ñu daal di koy bàyyi ci nu mu gën a gaawee. Dafa gis na rek yëf yi nag ak xoqatal dëgg rek moom moo ci daal di am. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di desandi rek foofa ca diwaan bu Sikicoor ginnaaw opération yu am solo yi nga xamante ni rek doon nañ ko amal nag ci île yi ñu dippee Caron ci diggante 14 jàpp 20 juin 2025 nag daat nañu yàq rek lu toll ci 225 hectares yoo xamante ne rek ay toolu yamba la woon. Saisir nañ tamit 3 tonnes yoo xamante ne rek jamono ji ñu ngi ko doon contrôler. Lu toll ci 535 doomu aadama ci nag nu ne nag daat nañu teg loxo 12, daal di teg loxo nag lu ëpp 580 oto ak ay moto yoo xamante ne rek jàpp nañ leen. Ci naka nu ne nag daat nañu fixé ak amaan bu toll ci 409 000 francs CFA yoo xamante ne rek ku ci nekk moom ngay joxe comme ab ndàmpaay. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci loi des finances bi nga xamante ne rek daat nay am nag ak coppat ñi ci atum 2025, ginnaaw bu ñu nemmeekoo yokkute bu 6 milliards 100 millions 330 mille 345 francs CFA. Mu nekk nag ay crédit yu paiement yoo xamante ne rek daat nañ ko cay gis. Ba tey ci boobule loi de financement nag, ki nga xamante ne rek moom mooy njiitu réew mi daat nay àddu nag wax.
Crédit paiement yi nga xamante ne rek moom moo daal di bootu nag ci présidence de la République daat ne am nag ab yokkute bu toll ci 1 milliard yu tegal 104 millions 6 462 mille 37 francs CFA. Ba tey rek ci boobule loi nag la ñu daal di desandi, nañ nag lu ëpp 9 milliards ci suñu koppar dañu daal di gis ne rek am na ci ak yokkute bu ñu jot a enregistré ci crédit paiement yi foofu ci pencum ndaw réew mi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek dafay daal di bootu ci primature bi ñuy woote ci boppu présidence de la République. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu nag, dañuy desandi rek ci wàllum yoon. Ñi di CSM, ñoom ñooñu nag daat nañu dajaloon ni ki tey jii ci alxames ji nag ngir xool rek naka la ñuy amalee nomination yi nga xamante ne rek fas yéene nañ ko def nag mu ñeel ay juridiction yu bari yoo xamante ne rek ci diwaan bu Dakar, Thiès, Saint-Louis ak Tambacounda. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax ci injustice sociale bi nga xamante ne jamono ji moom moo daal di lëmbee rek réew bi. Coalition Ñoo Lànk nag daat nañu yëkkati seen kàddu di dénoncer anam bi nga xamante ne rek moom la ñu gérer gestion sociale ak autorité sénégalais yi. Ñu ngi leen cay woon ak ñu daal di joyantiwaat yëf yi, ndaxte gis nañu rek priorité la ci réew bu Sénégal. Ci naka noonu nag daat nañu yëkkati seen kàddu di jàppale commerce, daat nañuy annoncé que ne ñoom ñooñu nag dinañu amal li nga xamante ne rek moom mooy sitting yi nga xamante ne docteurs yi ñoom ñoo ko fas yéene amal nag ni ki 30 fan ci weeru juin bi ñu nekk ci kanamu ministère de la Santé. Ba tey nag ci wàllum xibaar, dañuy daal di àddu rek wax ci Conseil supérieur de la magistrature, ñu gën koo xam ci turu CSM nag daat nañuy dajaloo niki tey ci alxames ji, yemook 26 fan ci weeru juin ci atum 2025, ci teewaayu njiitum réew mi, Son Excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag, doon waxtaane ci nomination yi nga xamante ne rek fas yéene nañ ko amal ci bopp justice bi. Kii di Ousmane Diagne mi nga xamante ne moom mooy ministre bi nag, daat nañuy gis ne rek ay changement yu ñeel yenn cour ak tribunaux yu nekk ci diwaan bu Ndakaaru, Thiès ak Saint-Louis ba Tambacounda nag fas yéene nañu ko amal. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee foofu, dañuy wax rek ci reddition des comptes. Ginnaaw nag bi ñu ko làqee woon jant bi, moom Lat Diop nag, ñii di avocat mi mel na ni rek tàyyi wu ñu sonn wu ñu benn yoon, ndaxte nag tey jii daat nañu déposé waat beneen demande liberté provisoire di sàkku nag ci ki nga xamante ne rek moom mooy Lat Diop ñu daal di koy bàyyi mu mën a ñibbi ca këram. Mu nekk nag ab demande boo xamante ne rek ñii di ay avocat am nag ñoom ñoo ko daal di sàkku. Ba tey ci wàllum xibaar, bi ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek foofa ca diwaan bu Sikicoor. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne daal nañu koy am, ne nañ ab régisseur municipal di woy turu Yaya Massaly, jamono ji nag mu nekkoon ci boobule poste depuis 2018 la ñu daal di teg loxo. Ñoo ngi koy daal di toppee wàllum njuuj njaaj bi nga xamante ne rek jot na ko def, mu toll ci 27 millions ci suñu koppar. Moom Yaya Massaly, jamono ji ñuy wax nag daal nañu koy teg loxo. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci luubal ak njuuj njaaj yi nga xamante ne nemmeeku woon nañ ko foofa ca mairie bu Sikicoor. OFNAC daal dinay jeexal enquête bi nga xamante ne doon na ko def nag ci coowal koppar li nga xamante ne rek amoon na ca mairie bu Sikicoor. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi nga xamante ne daal nañu koy am, régisseur bi di Yaya Massaly moom ci jëmmi boppam rek nga xamante ne nekkoon na fa depuis 2018, daat nañu koy teg loxo ginnaaw buñ ne rek dafa luubal lu toll ci 27 millions ci suñu koppar. Moom nag daat nañu koy teg loxo, ñi ko jàpp di section de recherche bu gendarmerie. Ba jamono ji ñuy wax nag mi ngi ci loxol yoon. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy daal di jeexale ak trafic drogue bi nga xamante ne rek mi ngi ci biir réew mi. Jëwriñ bu ñu denk kaaraange biir réew mi di Jean Baptiste Tine daal dinay rafetlu bu baax coopération bi dox ci diggante force de sécurité yi ngir xeex lépp luy drogue foofa ca diwaan bu Sikicoor. Lu toll ci 4000 tonnes drogue nag ci xayma toll ci 376 milliards de francs CFA nag daat nañu koy saisi. Mu nekk saisi boo xamante ne rek bañ ca noppee dañ ko daal di lakk ba mu doon doom. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañ koy daal di jeexalee ak wàllum tàggatu yaram nag. Visa yi nga xamante ne rek gàntaloon nañ ko suñu gaynde yu jigéen ñi nag, ambassadeur des États-Unis daal dina indi rek justification ci position bu nu mel. Ne na nag chaque demande visa boo xamante ne def nañu ko rek dañ koy càmbar, maanaam daal bépp demande visa bu ñëw dinañu ko càmbar ci mbir mu nu mel nag. Loolu waraloon ñu daal di réagir ci kanamu équipe nationale bi nga xamante ne rek jamono ji nag Changé luñ ko benn yoon ay règle. Agent consulaire ñoom seen jëmmi bopp nag daat nañu yëkkati kàddoom doon sàkku rek ba xam demande bi nga xamante ne rek defoon nañu ko ngir ñu remplir conditions yi. Waaye nag gis nañu rek visa nekk na mbir moo xamante ne rek nekkul droit automatique, même bu fekkee ay athlètes lu ñu encadré ci cadre programme structuré, faw rek ñu daal di xam ne yëf yi nag nekkul politique ci diggante réew bu Sénégal. Ne nañ jamono ji nag amul benn tere boo xamante ne rek tere nañu ko doomi sénégalais yi ñu génn, naam sax ñu ngay wéy rek di ko fësal ci presse bi. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Ci ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.